Lan xam ca mooma Cheikh Ahmadou Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon, ci la doon woote ba fa kem kàttanam yam ca loola. Lum daj lu nekkit jàpp na ne loolee moo tax mu daj ko ci ay coono. Waaye nag nun danoo dem ba jëmbi jamono coow li bari lool, ku woote alxuraan ak sunna ñu ne kii dafa wuute ak njàngalem sëñ bi. Nu bëgg a xam nag njàngale moom yi nga xam ne dañoo wax ne ku wuuteeg moom ñu génne la dëkk boobee, njàngale moomu lan la, lu mu doon? Nañ ko leeral, bind ko, def ko ci këyit. Ñu ne dañoo bëgg kuy dëkk ci dëkk bi sa diine da nga koy teg ci nangam ak nangam ak nangam. Su fekkee loola du alxuraan ak sunna, su boobaa moom ña bëgg a dund alxuraan ak sunna seenu génn moom diisu leen ko wax, ñoo koy.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaqu thabit wal baatilu zahiq. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di baluwaq, di ñaan Yàlla boolu ñu defal sutura zahiran wa batinan, di ko ñaan itam mu xiir ñu ci boppam, ñuy xëy ci di ko jaamu, di yendu ci di ko jaamu, di gont ci di ko jaamu, di fanaan ci di ko jaamu, te mu nangu yépp te ñu muurloo ko. Yal nañu ko Yàlla boole defal bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dafa am benn mulaaxasa bu ma bëgg a def rek, boo xam ne sama gis-gis la nag. Waaw, sama gis-gis la. Li imaam Shafii doon wax, al imaamu Shafii ne ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Loolu rek laay wax. Waaye kàddu yi nga xam ne Ahmad Lo yëkkati na ko, kàddu yu ma jaaxal la, doonte le ki xamul kan mooy Ahmad Lo ak ci lan la nekk ak lan la bind, kàddu yu rafet lay doon ci yow. Waaye ku xam am mbindam, xami tamit fa mu bokk, kàddu yi dalay jaaxal, dalay jaaxal. Ay muraawaxaat lay doon yoo xam ne kenn du xam noo koy melale. Waaw, maa ngi jéglu, dama doon wax li ma doon wax yeggagul, téléphone bi sonné, loolu moo tax vocal bi dog. Waaw, dama doon wax rek ni wax ji mu wax nii ne Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu dafa tënku woon ci alkitaabu wa sunna. Wax jooju ci ku xamul kan mooy Ahmad Lo, ku xamul lan la bind ci li Sëriñ Tuubaa nekkoon, wax ji wax ju rafet lay doon ci yow. Da nga naan ah, wax ji day rafet na, am na solo. Waaye ku xam li Ahmad Lo bind ci tasawuf te Cheikh Ahmad Bamba daan ci woote ci tasawuf, xam li Ahmad Lo wax ci suufiya yi te Cheikh Ahmad Bamba di kenn ci suufiya yi, boo xamee loolu da ngay xam ne wax ji asalun masmuum la, waaw, lem guñ tooke la. Imma daf koy wax ngir défendre boppam, wala daf koy wax li jalbi qulubi nnaas aw qulubi baadi nnaas, loolu rek lay war a mën a doon. Waaye yaakaaruma ne lum gëm la, man gëmuma ne Ahmad Lo lii mu wax lum gëm la, ndax bu doon gëm na ko du waxe ci tasawuf ni mu ci waxe. Rawatina Cheikh Ahmad Bamba bokk ci ñi wax ne ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan, gis nañ ko nii. Te Ahmad Lo wax ne képp koo xam ni ma ngay woote na gis na yonent bi yaqazatan rek, kooko ku ñu njabar la, wala ku am xelam dem la, wala kuy fen la. Yow loolu naka nga koy waxee nit ki ba noppi wëlbatiku ne ci sunna la bokk, donte lu même boo tuddul turam, ndax loolu taamim la goo xam ne bàyyiwul kenn. Soo waxee ne képp ku woote ni da ngay gis yonent bi yaqazatan te du ak gént, gis ko nii ci kewwute, képp kuy woote loolu sa woote boobee day Sam xel dafa am lu sam xel dafa rëcc moo tax ngay woote loolu, wala dangaa dof, dañ laa liggéey, dañ laa njabar, loolu moo tax ngay woote loolu, wala nga di ab fenkat rek. Kooku bàyyiwul Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, bàyyiwul Cheikh Ahmad al Tijani, bàyyiwul kenn, bàyyiwul Cheikh Ahmad Bamba mi muy wax ne ci sunna la tënku woon ak ci alkitab wa sunna la tënku woon, bàyyiwul kenn. Man bu ma delloo ci lim bindoon du ma mën a gëm ne moom lii mu wax gëm na ko, waaw, du ma ko mën a gëm. Te wax loo gëmul nag mooy nifaaq. Waaw, wax loo gëmul mooy nifaaq. Sunu boroom wax na ci alquran ni ida jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaclamu innaka la rasuluhu waaye wallahu yashhadu inna almunafiqina la kadibun. Waaw, wax na ni naafiq yi bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ñun kat gëm nañu ne te ñi ngi seede ne yow ndaw lu Yàlla yónni nga, yow yaay yonent bi Yàlla bi. Yàlla na yonent bi, ah, Yàlla kay xam na ne yow yonantaam nga, waaye Yàllaa ngi seede ne naafiq yi dañuy fen. Waaw, dañuy fen, yow yonant nga, yow yaay yonent Yàlla bi, ñoom nee nañ la yaay yonent Yàlla bi. Waaw, li tax ñuy fen mooy li ñu la wax gëmuñu ko, sa teewaay rek a tax ñu wax loolu, gëmuñu ko. Moo tax waa ji moom itam am na ay xol yu muy rëbb yoo xam ne moom la bëgg a fexe ba tàbbal ak cofeelam ci xol yooya, bañ ne ah moom kat waxul lu aay, moom kat deful lu aay, moom kat dafa fonk sëriñ bi, nangam nangam, fekk dara du ci dëgg, fekk dara du ci dëgg. Loolu kese la, wala boog li ko Cheikh Tidiane Gaye waxoon rek ne moom innahu yaxaafu min harawaati Baay Faal allati tadukkul jamaajima dakkan dakka. Waaw, loolu kese la. Ndax bu fekkee yi Sëriñ Tuubaa gëm yépp lu mu ci jàpp danaan lii ku ko gëm ab naafiq nga, lii ku ko gëm ku ñu njabar nga, lii ku ko gëm ku aji fen nga, ku ko wax aji fen nga. Ah, sëriñ bi kon moom kan la bàyyi? Kan la bàyyi? Bàyyiwul kenn. Bu dee ci wàllu at tariqatul muridiya ak Ahmad Lo, at tariqatul muridiya ak Ahmad Lo, Ahmad Lo moom gis-gis bi mu ci am mooy dafa wax ni ci mudakkira boobu yi nga xam ne moom la def gannaaw bi mu defee taqdisul ashxaas ba noppi, wax na ci ne inna turuqa suufiya almahalliya fi hada albalad laysat muqannana wala muassala min alxaythiyati alfikriya wa musannafatu ashaabiha in kaana li ashaabiha musannafat la takaadu taxruju an takraarin li baadi juhudi suufiya almutaqaddimin fi shakli talxiis baadi alkutub wa siyaagati baadiha fi qaalabi alshicr altaalimi alshaa'ic fi mantiqati almaghrib alarabi, wala takaadu tajidu min haulaai man kataba yaqul tariqati laha min alshuruti kada wa kada wa min alaxkaami kada wa man axada wirdi fa lahu kada wa kada min alfadaili walmaqamat wa man taraka tariqati bacda axdiha fa alayhi kada wa kada. Wa hada al amru alwaaqic adda bi bacdi albaaxithin min almutasawifa ila altaraddud fi kawni akthari haulaai qasadu inshaa turuqin xaasatin bihim. Dégg nga lii Ahmad loo wax, nga xam ne nee na dafay wax ci at turuqul mahalliya fi Sénégal, mooy tariqa yi nga xam ne fii lañ dëkk, nga xam ne fii lañ nekk. Te bu waxee at turuqul mahalliya, man xamuma ci budul ludul at tariqatul laayeniya ak at tariqatul muridiya. Ndax bu dee at tariqatul qadiriya juddoowu fi, bu dee at tariqatul tijaniya juddoowu fi. Kon ñaar laa ci xam, xaw ma nag lu tax mu wax at turuqu inna turuqa suufiyati al mahalliya. Mu ne du ay, mu ne tariqa yooyu nag duñ ay tariqa yoo xam ne dañ leen a wutal ay qawanin. Wax na itam seeni boroom lañu taalif, ndeem taalif nañ, ndeem am nañ luñ taalif. Te bu dee ab tariqatu laayeniya, man xawma lu njiital tariqa boobu taalif, xamuma ko. Kon benn tariqa moo fi des, mooy ab tariqatu muridiya, te kenn werantewul na Sëriñ Tuubaa bind na lu bari. Waaw, mu ne loolu ñu bind nag, ñi ci bind seen bind yooyu Ahmad Lo nee na laa takaadu taxruju an takraarin li baadi juhudi suufiya almutaqaddimin fi shakli talxiis baadi alkutub. Nee na lañu bind daanaka génnul di baamu ay wesar, ay effort yoo xam ne suuf yu jiitu woon ya defoon nañ ko, ñoom ñu ñëw talxiis ko, daal di koy tënk, tëgg ko nag fi qaalabi shi'r at-taalimi ash-shaa'i. Maanaam lañ wesaroon ñoom ñu way ko, c'est-à-dire mooy ñoom defuñu, indiwuñ lu bees, taalifuñ ñi ci taalifa ko su néew, taalifuñ lu jóge ci ñoom, waaye lu ay boroomi xam-xam ci suuf yooyu taalifoon ba noppi lañ jël dajalewaat ko, daal di koy nose def ko way. Ànd ak ni mu bonale suuf yi li ñu bind. Kon bu fekkee la ñu bind baaxul, waaw, bu fekkee la ñu bind baaxul, léegi ki jëlaat mbind moomu di ko nose, la muy nose est-ce que kon dana baax? Loolu yépp boo ko xamee, li nga ciy mën a dégge mooy Ahmad Lo ci boppam muraawaxa ay, maanaam ci ay muraawaxaat yu metti la nekk, ay tappale yu metti. Na fexe rek ba murid yi comprendre ko, xam ne waaw non kii sëriñ bi moom waxul sëriñ bi lii dugg na fi génn fi, mais loolu yëpp ay tappale la, loolu yëpp ay tappale la. Léegi nag li amoon solo, maanaam li am solo mooy moom kenn forcé wu ko ci mu bokk ci benn tariqa, kenn forcé wu ko ci mu bokk ci al tariqatul muridiya wala al qadiriya wala al tijaniya, loolu kenn forcé wu ko ci. Waaye na am mawqif bu leer, waaw, na am mawqif bu leer, li muy bind na dëppoog li muy wax, waaw, wala boog mu noppi lem geenam toog ci comme moom ni mu ko waxee. Moom dégg naa ko ci ay biir waxam mu wax xaw ma ñooñu xaw ma lan baya boo ñu xaw ma lan lem seeni geen toog ci, waaye moom mii moom baya boo kon mu lem geenam toog ci, waaw, ndax lenn mooy mën a nekk, mooy mu gëm ne tasawuf lu baax la. Ku ci nekk jubadi itam yow yaa jubadi, mais du tasawuf moo jubul, waaw, loolu mu gëm loolu, wala mu taxaw ca fam taxawoon ne tasawuf baaxul, dara baaxul ci tasawuf, waaw, dara baaxul ci tasawuf, wala mu wax loolu. Bu boobaa bu mu ci jéem a seppeeti kenn, ndax nit ki mënul nekk ci tasawuf nga nekk tasawuf baaxul, dara baaxul ci tasawuf, waaye yow nag baax nga, te moom mu nekk ci tasawuf, loolu naka la mën a nekke? Ab suufi bokk ci kibaaru suufiya, ah, amee tariqa, bind boole ci, nga wan ko ne tasawuf dara baaxu ci, ba noppi ne nga yow nag baax nga, yow moom yaa ngi tënku ci alkitaab wa sunna. Loolu kay mooy màtt di ëf, waaw, loolu mooy màtt di ëf rek. Moo tax man daal man gëmuma ne Ahmad Lo gëm na li mu wax, waaw, gëmuma ko. Loolu mooy sama gis-gis ci waxam bii, gëmuma ne gëm na li mu wax. Li tax gëmuma ko, maa ngi ko teg ci li mu bind. Li mu bind dafa juuyoog li mu wax. Beneen bi itam bu ñu xoolee waxam ji ba tey, waxam ji day fénqaloo li Sëriñ Tuubaa bind ci Masaalikul Jinaan, dañuy fénqaloo, ndax moom ci Ahmad Lo ak tasawuf ci boppam moo baaxul. Ci Ahmad Lo ak tasawuf ci boppam moo baaxul. Lim ci wax ne moom wax na ci ne fikra la boo xam ne li war mooy ñu gas ba mu xóot ñu suul ko, moom ak tasawuf. Waaw, li war mooy ñu gas ba mu xóot ñu suul ko. Loolu yëpp mi ngi ci biir taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Cheikh Ahmad Bamba moom di ab suufi ba wax sax ni maanaam gëm tasawuf, nangu sellete tasawuf, ba faf sax bokk ci nekk ab suufi boole ca, ba noppi bind wax, bind teg ca wax ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa du tafassuqin sarixin faarifi wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Lii la Sëriñ Tuubaa bind wax ne képp koo xam ne danga bëgg a def tasawuf kese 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 te boole woo ci alfiqhu, nee na ab kàccoor ngay doon. Mu ne képp koo xam ne itam dangaa bëgg a def alfiqhu kese te doo ci boole tasawuf, ab zindiq nga bëgg a doon. Mu ne waaye képp koo xam ne dangaa boole alfiqhu wa tasawuf, nee na kooku mooy ki nga xam ne qad taxaqaq.
Nee na kooku lañ war a topp. Kooku koy dàqul fiqhu, dàqul a tasawuf, ñu boole leen la wax. Mais yii nga xam ne Serigne Touba moom la boole, wax ne nañ leen boole, benn bi la Ahmad Lo wax ne baaxul, wëlbati ko daane waaye Serigne Touba ci alkitaab wa sunna la tënku. Déedéet, kon waxam ji kenn du mën a gëm wax ji. Moom nan leeral lan la gëm, moom lim wax mooy lim gëm, wala lim bind mooy lim gëm. Lim bind moom la gëm, wala lim wax loolu la gëm. Man gis-gis boobu laa ci am. Waaw, du sax damay indi loo xam ne dañ caa wuute rek nga xam ne ab ixtilaaf kese la, mais ixtilaaf bi dafa woyaful, ndax ixtilaaf boo xam ne kenn ki day wax ki ci des ne ko yow naafiq nga, kooku ixtilaaf boobu woyaful. Bokk la rek wuute bu bi am ci su may julli damay xabdu wala damay sadlu, kooku ixtilaaf la boo xam ne garaawul, bu fekkee ay nit ak a seq garaawul, ndax ku ci nekk mën naa jiite sa morom te julli gi dana baax. Wala ixtilaaf boo xam ne bu may julli damay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wala alhamdulillahi rabbil alamin lay tàmbalee, parce que kenn du wax ci moroomam ci ixtilaaf boobu naka naafiq nga, yéeféer nga, mubtadi nga, kenn du ko wax sa moroom mushrik nga, kenn du ko wax. Mais yii nag dafa nekk ay ixtilaafaat yoo xam ne, wala boog ay xilaafaat yoo xam ne Ahmad Lo da koy yóbbu ci dayo boo xam ne ka nekk ca geneen wàll ga moom, kooku moom day nekk nit koo xam ne defkatu biddaa la, defkatu lu bon la, ku wàcc sunna la. Ci noonu la Ahmad Lo continuer ba béral zikar, di zikar di ko béral, mu bonal ko lool ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, di wane ne sax biddaa la bu bon. Te pourtant loolu muy wax ne biddaa la bu bon, loolu Cheikh Ahmad Bamba moom lu mu gëm la, moom wax na ko: wal xulfu fi l israari wal ijhaari bayna al mashayixi al kiraami jaari wa faddalu sirra li ba nu mu ko wax li bu'din min riya wa jamci fikratin bihi in nawaya wa baaduhum faddala an yujhara bih li yasmaa al gayru wa yaqtadi bihi. Kon dàqul aljahru bi zikr, dafa wax sax ne am na ñoo xam ne sax ak zikru ñu jahru ko, ñu béral ko moo gën, ndax nangam nangam. Mais béral googu moom la Ahmad Lo wax biddaa la bu bon boo xam ne dañ ko war a bàyyi. Waa kii nga xam ne mi ngi saxal yii muy saxal nga ne ko loolu biddaa bu bon la, waaye nag yow moom ci alkitaab wa sunna nga tënku. Danañ la laaj ne la waaye yow li nga wax nga gëm wala li nga bind nga gëm? Loolu man loolu laa bëgg mu leer, parce que pour du nekk naafiq moom Ahmad Lo, il faut mu wax lu mu gëm, lan la gëm, ndax lim wax loolu la gëm wala ndax lim bind loolu la gëm. Ba ci xifzul awliya wax na ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi ne suufiya yi dañoo bëgg a wax ne seen awliya yi ay maasumuuna lañ, waaye comme bëgguñoo jëfandikoo baat boobu ñu naan leen da ngeen leen a def ay yonant, léegi dañuy wax ay mahfuzuun lañ. Mu ne te kenn mënu la teqale bayna al asmati wal xifz, mu ne kenn mënu koo teqale. Na wax moom mënu koo teqale, waaye am na ñu ko mën a teqale. Foofu ba tey it mu dajji loo xam ne pas-pasu Sëriñ Tuubaa la ci awliyaa yi, ndax dafa wax ni fa anbiyaauhu taala usimu wal awliyaau xufidu wa kurrimu washtaraka fi usmati arrahmani kama bihi nassa zawul irfani lakinnama asmatu l anbiyaai waajibatun bi aksi lawliyaai. Lii la Sëriñ Tuubaa bind, waaye lii la Ahmad Lo weddi ba noppi ne ko waaye yaa ngi tënku ci alkitaab wa sunna, ndax weddi goo xam ne da ngay yóbbu nit ki ci ne moom ab mubtadi la, nga ab mubtadi la. Même ba ci ni awliyaa yi di xettalee seeni ñoñ, yooyu yëpp Ahmad Lo da koo weddi. Waaw, bu koy weddi sax ay muaaniduun la leen di tudde, ay muaaniduun. Waaw, di wax ne wa min abrazi al adillati allati tubayinu butlaana kulli ma yatamassaku bihi al muaaniduun, di leen tudde ay muaaniduun, alladina yazcumuuna anna li baadi al bashar Shay'an min hidayati alqulub wa magfirati dunub. Daal di indi qissa Abu Talib ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom day cof mbir yi, day cof mbir yi, waxe ko noo xam ne bu doon toog na ñu leeral ko bu baax a baax, dana xam ne da lu nekk bu koy indi da koy cof, mais indiwu ko indi ga war. Loolu ba tey di weddi gëm-gëmu Sëriñ Tuuba. Waaw, ndax sëriñ bi moom dafa wax ne wa minhumu man yunqidul murida wa huwa du bu'din walan yahida. Mu ne am na ci awliya yi ñoo xam ne danañ xettali seen njaboot te fekk sax sori nañ ko. Wa baaduhum yajizu an daf'i darar an alladi naadaahu illa fi lxadar. Mu ne am na ci ñoo xam ne bu ñu soree mënuñoo xettali seen njaboot, waaye bu ñu teewee mën nañ ko. Mu ne lakinnama al muridu du tanaadi ida taallaqa bi man yunaadi wa axsana danna bihi fa innahu bi yumnihi yuslixu julla sha'nihi. Wa minhum man yuslixu al murida bi nadratin faqat walan yabida. Mu ne am na ci ñoo xam ne sax danañ defar seen njaboot, seen taalibe ci xool ko, xool rek defar ko. Wa minhum man yuslixu al murida bi nadratin faqat walan yabida. Wa minhum al muslixu xaala al abdi wa huwa minhu jalisun an bu'di. Yii yëpp sëriñ bi wax na ko, waaye lii yëpp Ahmad Lo weddi na ko. Bañ a guddal moo tax bëgguñu luñ wax rek firi ko, waaye borom alluwa yi ñi nga xam ne xam nañ li ma wax lu muy tekki, xam li nekk ci Masalikul Jinaan lan la, ba noppi liir taqdisul ashxaas fi fikri suufi, liir yi nga xam ne tudd naa ko, da ngay xam ni amul lu nekk ci Masalikul Jinaan lu dul ne Ahmad Lo weddi na ko ci téereem bii di taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Te li nekk ci Masalikul Jinaan loolu mooy li Sëriñ Tuubaa gëm, te Ahmad Lo gëmul li nekk ci Masalikul Jinaan, wala boog bu gëmee li nekk ci Masalikul Jinaan gëmul kon lim bind ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Kon nag Ahmad Lo buñ ko joxul melokaanu naafiq, wan melokaan nañ koy jox? Man xamuma ko. Man loolu laa bëggoon a wax. Waxuma ko pour ne dafa wax ne Serigne Touba ci alkitaab wa sunna la sukkandiku, waaye bu ñu defee am njàngat dellu ca la mu bindoon ba noppi seet li mu wax, kenn du ko mën a dégg. Bu doon nag dafa réccu lam bindoon ne réccu naa, dellu naa gannaaw, bu boobaa ñu mën a wax. Ndax Serigne Touba ñi mu gën a fonk di Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, di Cheikh Ahmad al Tijaani, ñoom ci boppam Ahmad Lo daf leen a bonal ci téereem bi, def leen ay nit ñu bon ñoo xam ne ci duaatu dalaala lañ bokk, foofu la leen boole. Al imaamul Ghazali moom itam, waa nit ki su fekkee ñam fonk ñépp ci ñu baax, ñoo ñëpp da nga leen a jàppe ay way réer, ay way sànku, ay defkati njombe, ay defkati loxoor, loolu nga leen jàppe ba noppi daan ne nit ki yow fi nga jàpp baax na. Loolu na noonu naka lees ko mën a dégg? Nit ki li mu gëm yépp bind ko ci téere, yow nga bind téere boo xam ne day weddi la ca téere booba yépp, ba noppi wëlbati ko naka yow li nga gëm baax na. Yow war nañ laa laaj yow loo gëm, yow lan nga gëm dëgg-dëgg. Ahmad Lo lan la gëm? Moo tax Ahmad Lo lii muy wax nii man gëmuma ni gëm na ni, gëmuma ni li mu wax ne Serigne Touba ci alkitaab wa sunna la sukkandiku la nekkoon, gëmuma ne Ahmad Lo gëm na loolu. Wala bu gëmee loolu kon gëmul lim bind ci taqdisul ashxaas fil fikr suufi, parce que ñaari diddaani la yajtamiaani, ñaari safaan la yoo xam ne mënuñoo ànd, fokk benn bi lay jàpp bàyyi ba ca des. Léegi nag bu doon nag dafa ñëw réccu lam bindoon ci taqdisul ashxaas, wax ko, wax ne loolu njuumte la, booba nii laa ko gisee woon, damaa jàppoon lii nangam nangam, réccu ko, tuub, dellu gannaaw. Leneen lu mu wax ca gannaaw ga mën nañ koo gëm ba ñuy gis lu koy weddi, moo xam ci tuubu wax la wala ci tuubu bind la. Léegi nag boo waxee ñu bari dañ naan xanaa yéen taqdisul ashxaas rek ngeen xam, moom lu mu wax ngeen ne ko taqdisul ashxaas. Ah kay, feek wax jooju moom wannaatu ko, moom Ahmad Lo wannaatul téere bi, feek wannaatu ko wala mu dellu ci gannaaw wax, saa yu waxee loo xam ne mënuñu koo de, buñ ko méngaleeg taqdisul ashxaas wax yi dañuy safaanoo, danañ ko gaaral ci kanamu nit ñi ne wax ji kat nii la demee, moom lii mu wax ak li mu bind dafa wuute. Dëgg-dëgg li muy wax ak li muy bind dafa wuute, te loolu kat ci alaamaatu nifaaq la bokk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.